Yaa Sërif nga yaay doomi Roowalaay, yaay sët si Baay Laay Rasuul. Yaay docteur
Yaa dëggal sa waxi Maamu Rasuul.
Yaa Sërif, Sërif nga yaay doomi Roowalaay, yaay sët si Baay Laay Rasuul.
Xalifa Alasan.
Gërëm na la.
Cheikhul Islam.
Gërëm na la.
Abdoulaye ndaxte doy nga leen, yow am nga ndam doomi Roowalaay.
Yaa Sërif, Sërif nga yaay doomi Roowalaay, yaay sët si Baay Laay Rasuul.
Bilay danga baax.
Yaatu tee.
Tey bu neex moom nga may nuru. Mariak marul yaa ngi lay xëcco ngir xër ci yow doomi Roowalaay.
Yaa Sërif, Sërif nga yaay doomi Roowalaay, yaay sët si Baay Laay Rasuul.
Ma wax
Sëriñ ko.
Ku rëy am nay te boo ko seetsee yow am nga ndam doomi Roowalaay.
Yaa Sërif, Sërif nga yaay doomi Roowalaay, yaay sët si Baay Laay Rasuul.
Arab luy raay.
Yi war na noo.
Waaw, xam ne
nga jàmmalaay.
Yàlla ko jox maam
Limaamu Laay.
Moo jur sa baay mooy Rasuul.
Yaa Sërif, Sërif nga yaay doomi Roowalaay, yaay sët si Baay Laay Rasuul.
Yaa baax du weesu yaaya.
Du weesu yaa baax.
Danga baax.
Sërif Ousseynou.
Balaa ñuy ñaan, Serigne Cheikh, yàlla na la Yàlla fay. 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 Li nga taxaw sa baay, Baye Ousseynou Laye, sa xarit, gis nañ ko. La taxoon Serigne Ousseynou Laye jiital la bi mu fi nekk, naan la talalal sa loxo ma ñaanal la nga dem taxawee tànt bi, te boobu mi ngi ci biir kër gi, lii la gisoon. Sax Yàlla na Yàlla fayal. Di ñaanal sunu président Libaas, Yàlla ko Yàlla jàppale, may ko ndam. Li muy nekk nekk xale, moom la Cheikh Ousseynou Laye dénk faru si diine yëpp, waaye kenn mënul ñaanal Libaas te doo ñaanal yaa Fatou Gueye. Ni Chérif Ousseynou Laye dénk Libaas farlu si diine, noonu la dénk yaa Fatou Gueye waañ wi. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Waaye sang bi di ñaanal waa bitim réew.
Du ma jàll, du ma jàll.
Waa Maroc ngi nii toog, waa Italie yaa ngi noonu, ñoom Seydi Thiaw, ñoom Mandione, ñoom ñëpp di ay jàmbaar yoo xamante ne nii nu jàppe Baye Ousseynou Laye, ku leen fekk bitim réew noonu lay jàppe. Ibou Ka, jërëjëf. Ibou, jërëjëf. Ibou, jërëjëf. Ndax moom it taxawaay bi mu war a taxaw ci digganteem ak Baye Ousseynou Laye, loolu la taxawee. Kenn du jiitu seen xaalis ci biir kër Baye Ousseynou Laye, waaye ki koy defal jar na ko. Waaye Cheikh, sañ nañ la ñaanalal suñu mag raw. Xam nga ñu dañ ko di xuloo ñu xeex rek, waaye moom day àtte rek. Waaye man it lii moo taxoon Baye Ousseynou Laye tekk ci suñu biir. Rawul, jërëjëf. Yaa maam mii nag Cheikh, dañu bëgg nga ñaanalal nu ko Yàlla mu am poste bu baax ci dëkk bi, ndax moom it lépp lu mu am Baye Ousseynou Laye tëjee ko waa Corsaire yële nga xamante ni ñoom la woon ak Baye Ousseynou Laye, di ay xaritam, di lépp. Sang bi nag amul jot. Bis bii ku nekk xam na ni ñett rek ko set, mooy président Farlu si diine ak président amical des Étudiant Laayeen, étudiant élève Laayeen ak sang bii nga xamante ni mooy Baye Cheikh. Diine ji nag ku ci jàpp di nga tàkk. Seen mag yi diplôme yi ñu am ba àdduna di leen xëccoo, bi ñu doon liggéey dañ ko doon liggéey. Barke boobu leen jàpp. Tey ñoom ñëpp ay cadre yu mag lañu, waaye li ñu daj ci kër gi du ko nettali kenn. Yéen nag ku ci bëgg a jëriñu liggéeyal kër Baye Laye, ku ko ci liggéeyal dana la kon nag sang bi yaakaar naa ni ñaan jox raw ndax moo am programme. Ñun ñëpp ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti salaatul Fatiha, jiital ci Seydina Limaamu ak njaboot ga. Ma ne na ñëpp toog te nangu ñaan, dugal ca Baye Abdoulaye yi nga xamante ni Baye Ousseynou Laye ak Baye Abdoulaye dugal ca Baye Ousseynou Laye. Waaye nag ñaanal Baye Cheikh, Yàlla na la Yàlla may ndam ci diine ji. Amiin. Yaay Seydina Limaamu sax soxla sax nga ñaanal lu xaalis, ndax bëgg na ci teral kër Baye Laye. Nga ñaanal lu xaalis parce que daa sax mu jox dara, mais ren indiwul dara. Kon nag xam naa ni li mu yor dafa dugal ci biir kër gi, nga ñaan déwén Yàlla na yaatu ba sama dara bokkaale ci barke Baye Laye. Kon ne ci ñëpp mu jóg ci yaay Seydina Limaamu. Maguette Seck, Yàlla na la Yàlla fay. Cheikh kii na nga nu ko ñaanalal Yàlla, na nga nu ko ñaanalal Yàlla. Amiin. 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 La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Baye Seck Laye. Sëñ Cheikh, asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñoo ngi dellu encore di gërëmaat sëñ Cheikh Baye Seck Laye, di gërëm di sant amical élèves ak étudiants Laye. Baye Seck wax na ko léegi, gis nga ñoom président Gadiaga ngi ñu toog, bu ñuy wax Sénégal dañ leen di tudd. Sénégal kenn mënu fee wax jëm ci sant lu duñ ko tudd moom. Kon loolu dafay war a ne liggéeyal diine dafa am solo. Ku ci jàpp rek da ngay mooy ba faaw liggéey bi daa daj. Baye Seck wax na ko léegi, ànd beeg nit ñi di daw di daw ba tey. Kon li ñu bëgg mooy bés bi bés étudiant yi la ak élève bu Laye. Li ñu bëgg bés bi nga dem tuuti ni ñaan ñi mel ci kër mu mel noonu ak élève étudiant Laye. Pour ñu leen ko jàmmalaay ñëpp jubal si kër. Ndax Serigne Cheikh bu bàyyee léppam ñëw toog, ñëpp boole ñëw toog ak moom. Kon loolu la ñuy ñaan rek élève ak étudiant Laye une forte mobilisation pour que bu sëriñ bi toogee ñu xam ne yéen a moom bés. Beneen bi topp nag sëriñ Cheikh mooy di wax ni tam bés bi tey dafa am lu ci dolli, ndax xam nañu Chérif Al Ousseynou Laye digganteem ak waa Corsair. Waa Corsair ñun mënuñu leen a fay, ñun tax ci diine mënuñoo fay Corsair. Chérif Al Ousseynou Laye bi mu fi jógee ba léegi dañu continuer di def lu ñu daan def, saa yu ay boo jotee ñu ne ñoom ci la ba ñu pare ñu dem seen dal seen dal moom lañ defal. Kon donc ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Mais ci ren Serigne Cheikh daf ñuy may bu ñu joxee étudiants yi ba pare, Baye Ndiaye bu Corsair mooy wax ci tur ñëpp tey nga daal di def ñaan ñu daal tëj waxtaan. Kon dañuy jox président amical élèves étudiants Laye, président Gadiaga.
Waaw, ñi ci gannaaw ngeen baal ñu noppi, ñi ci gannaaw ngeen baal ñu déglu. Bismillahi rahmaani rahim. Aoudu billahi mina shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sang bi ñoo ngi lay ziar, ñu ngi jiital ci nuyoo yi ak ziar yi Chérif Abdallah, Yàlla ko fi Yàlla yàggal te bàyyi ko sago. Damay introduire monsieur bi rek. Dafa am at yii di passé ñu doon jàmbat ni étudiants yi dañuy def ziar bi, Ñëw nañ. Xale yi ñoo des élèves yi, mu doon étape boo xam ne dañ ko waroon waxtaan ak ñoom avant, parce que daal lu fees na dell, mais nañ ñu may fii ak déwén incha Allah mu coïncider 10e anniversaire u Chérif Ousseynou ci biir suuf, muy 2009 ba 2019. Yàlla nañu Yàlla may talak fekke ñu ñëw feesal fii dell, delloo yëpp fañ ko delloo woon. Dinaa ci barkeelu tuuti, mooy li nga xam ni mooy jeunesse u étudiants yi ñëw di ziar fii. Man bu ma rappelé, maa ngi dugg université 1986, te avant université man bokk naa ci amicale bi, bokk ci cellule lycée Limamoulaye. Baye Ousseynou bi ñuy ànd ak moom ñu ngi ci néeg bële boobu bâtiment bi, benn néeg bi ci suuf moo pare, te boobu suuf la woon, kenn karoogu ko, ci suuf la daan toog, amagul bunt.
Élèves yi, étudiants yi ñooy wax après waa Tasfiya yi wax Cheikh Mbacke ñaan. Bon na ñëwaat classe.
Ñu nekk ak moom di ci fanaan, bu ñu fanaanee ba asamaan set, bokk ak moom laax mu tegal ñu ku nekk ak loxoom yu tedd yi.
Ñu toll nii xanaa ngoon bi bu fee tasee fee après ñu waaw.
Ñu bokk dem na ba ni moom amicale bi nañ ko ko jaay, ndax nee na nii ñu mel, ni mu bëgg ñu mel ko tamit àgg ci, parce que boobu da doon wut nit ñoo xam ni ëllëg ñooy taxawal diine ji, te la mu doon ñaan Yàlla may na ko.
À part loolu nag suba mooy daj dëpp bi. Suba mooy jeex. Waaw, mooy ñu yeewu ñëpp à part de 11 heures ba 20 heures suba. Waaye fii moom cérémonie bi jeex ñu door a ñëwaat fii.
Tey jii boo demee Noorul Mahdi, Momar Sarr moo ko jiite, fii Chérif ba ko fondé fii ci Afrique. Boo demee li nga xam ni lépp luy français ci diine ji, bañ ci tudd Assane Sylla, xel yëpp dafa dem ci professeur Baytir Ka, mu jiite professeur français yi ci Afrique, jiite leen ci Afrique de l'Ouest ak Afrique bi yëpp, mu jiite leen, nekkoon ci membre bu Chérif Ousseynou defar. Waykat ba leen ni Baye Abdoulaye yaa ñu defar, mais ñun Chérif moo ñu defar. Nit nag du ragal féete. Man ba may ñëw ci Chérif gaañ laa woon, mais ba ma fa génnee fii la ma waxee ni booy boo nga góorgóorlu, foo dem dañ la jiital, fu ma dem ñu jiital ma, mënuma ci dara. Ñaanam Baye Ousseynou ku ko xam xam ni lu muy fooye wax ko sax Yàlla def, ndax dafa jubóog baayam. Cheikh, dama lay nettali benn anecdote. Suñu yaay Ami Collé, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dañoo ñëw fii ñu gis ko ci télé bi lu wute xew laayeen. Baye Ousseynou wax ak moom fii, coow la ba mu àgg du ma ko nettali, mais ba Chérif Ousseynou daanelee dama ne ko yow doo génne kenn sa kër parce que amoo kër. Mu ne ma aw ma kër. Ma ne ko yow sa kër gi potu ndaa yi sax maam Seydina Issa ci nekk, kër gi kër maam Seydou la, yow foo fi mën a génne, yow yaa war a wuti kër, mais kër gi ñun ñoo ko moom. Keroog dafa ree ni ma ah man loolu de fàtte woon naa ko. Ma ne ko Cambérène it amoo fa kër ndax kër maam Seydou. Pour ñu wan la ni mu mel ci baayam ba ku mu ñaanal rek lépp dina am. Cheikh, étudiants yi ak élèves yi dinañ la gërëm, dinañ la ñaanal, parce que dafa am fu ñu jaar. Ànd na noonu moom Ndar, booba jamono melul nii, ay 92 93 dañuy ànd ak Cheikh di ko yóbbu université Saint-Louis, mu ñuy defal conférence, ñuy bokk oto di dem di ñëw. Kóllëre boobu musul mën a dem boole ñoom maa Ablaye Kébé ba ñu nekkee élève, bu ko mënul boole ñoom Malick Sow. Chérif Ousseynou jël ko taf ko ci wetam. Bi Chérif génnee àdduna nag, ñu bëri ñu ngi réclamé seen genn ak Chérif, waaye ku seet ak Chérif xam nga ku àndoon ak moom ak àndoon ak moom. Cheikh, jërëjëf. La muy metti yëpp mu ngi ci wetam. Danaa wax ni pënd bi bu soowee na nga tag rek ñu dal. Loolu la def ba tey jii lépp am. Ñu ngi gërëm farlu ci diine bi, di gërëm li baax solo bi, parce que nit ku lay soññ rek bëgg na la, te chaque fois mu ñuy soññ nañu waxtaan ak xale yi. Di beral Cheikh nuyoo jëmm ji muy Maguette Seck. Fuuta la day defar rek, day déplacé wu ñëw ba Sangalkam fekk ma ñu wax ko mu defar nii. Maguette, jërëjëf. May Seck, jërëjëf. Xool na Chérif yëpp, ñu ngi leen di ñaanal, di leen sant, di leen gërëm. Suñu teewaay dinaa présenté kii Lamine, nekkoon na président amical. Ginnaaw ndam si Yàlla Assane Sall, ñuy ñaan Cheikh nañ ko ñaanalal, ñaanal ci jàppe, parce que étudiants yi ñooy xel yi dafa jàll. Ñu sonnoon ci amical bi la, sonnoon ci fii. Bu ñuy woowee Chérif docteur de la jeunesse tey, ñu defoon ci discours, waaye aussi mu yëkkati ma jox ma disque d'or bu Michael Jackson gagné woon en 93, ñu tuddee ko Dangerous. Keroog maa tey disque d'or bu wëndeel ak moom filmé ko. Keroog jël moom woo avant ñuy dugg, parce que ba naan def ba la ñuy dugg, ñu ni tey étudiants yi ban slogan la ñuy jël. Ma ni ko tey nga jël Prince du Tawhid, mu ñëw déedéet, nañ ko woowee docteur de la jeunesse. Keroog ñu taxaw ci caméra yi tuddee ko docteur de la jeunesse. Booba Chérif Ousseynou bu jógee jàmmalaay ñëw na fii, jëmm jëm moo tax kër gi di fees. Loolu il faut ñu nangu ko. Nit ñi Chérif la Yàlla defaloon loolu. Nit ñi jàkkaarloo Chérif jaralal na leen dagg biir, bu doon paas sax dañuy paas dugg. Lii fi wane nag mooy ñii nga xam ne jàpp booba ba léegi bàyyi ñu muy suñu maam yi ak suñu baay Na leen Yàlla féete, Yàlla sàmm leen, suturaal leen, yokk fan bi, yokk wér bi. Aal nag lay waxee, waruma waxe noonu ci kaw sang bi, ñu jéggal ñu. Ndax nag kóllëre rek, wa bil ahd innal ahda kaana mas'uula. Kóllëre boobu la ñuy sàmm, te ñun man bokk naa ci ñi gëm ni bàyyi seen noonu ci jotaay bi. Alxuraan dafa wax ne wala taxsibanna llaziina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yarzuquun. Bu leen njort ni ñi génn àdduna doon nit ñu baax dee na, du ñu faatu de. Ñu ngi ci Yàlla mu leen di wërsëgal ñuy teewe ndajaay yi ñi nga xam ni am nañ baati nag di leen gis. Sama classe yor bëtum nen nag ñu leen gis, mais ñi am baati moom xam na ni du ñu wuute seen kaw. Bàyyi fa mu nekk, Yàlla ko Yàlla yokk leer, yokk martaba, yokk darajaam. Képp ku fi teew, Yàlla Yàlla faj say aay. Ngeen di jégalu nag ci kàddu yi, waru ma woon a jël discours. Ousseyn ñii yaa ma leen góorgóorlu, mooy président amical. Bu paree incha Allah mu wax lu muy wax, ñu jox waa pharmacie avancé am ñaan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Cheikh jëmm ji laa fàtte, Libaas Ka. Libaas Ka ci ñi Chérif defar la moom ñii sëñ Maam Laay la nekkoon élève, bàyyi Ousseynou di ànd ak ñoom ba tey jii mu liggéey jamono ba commencé yor ay responsabilité, rakk ma nga leen di indi. Grand frère nga ko, parce que nee naa ko bu ngeen àndee nekk na ay élève bu rafet. Cheikh bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax yow.
Bismillahi rahmaani rahim. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Cheikh, di ko ziyaar ci bisu maamam bii, di ñaan Yàlla tamit lépp luñ fi ñaan, jéego yi ñu fi def, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ah, sëriñ bi, ñun jotaay bi wax dëgg Yàlla dañ ciy kontaan, ndax bu ñu xoolee historique bi rek, parce que ñun amical amuñu lu dul diine ji. Bu diine ji weesoo, amuñu lu dul sang yi. Bu leen weesoo, amuñu lu dul suñu anciens yi. Te ñoom fu ñu xooloo fa la ñuy xool, lu ñu jàppaloo loolu la ñuy jàpp. Di gën a tamit farlu ci diine ji. Ba wax nga ko léegi, Maguette woo na ma, wax ma ci, waxaat ma ci. Man tamit ma woon ko ni affaire bi ñor nañu, ma woo ko, woo tamit fépp amical am cellule, waxtaan ci ak ñoom. Ñii Saint-Louis ñu ngi ci, Dakar ñu ngi ci, Bambey ñu ngi ci, Thiès ñu ngi ci. Fépp am cellule rek ñëw nañ représenté. Am na xale yu ñëwoon, mais dañu ñëw ñu xat, ñu yéex a ñëw, ñu leer laal bi, mais yegg si woon nañ fii. Di la woon ni ñun li ñu xam mooy wala du cheikh yi ka cheikh yi, doomi sëriñ sëriñ la. Daanaka ñun mënuñu leen xàmmee ak Baye Ablaye, mënuñu leen xàmmee ak sëriñ, parce que ñoom Maodo am nañ chance jaxasoo woon ak Baye Seydou, mu am lu mu def ci ñoom. Ñun nag bu ñu ñàkkee chance ñu jaxasoo ak yéen, bu ñu amee chance ngeen jéem a jaxasoo ak yéen, ndax ngeen dimbali ñu di bàyyi ñoom defoon ci ñii, ñu mën koo def ci ngeen mën koo def ci ñun. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ah, sang bi, xam naa tey bis bu chargé la, parce que discours bi ñu wax ci jàmmalaay démb ak tey daanaka bari na, am na solo, mais tamit ku la xam wax ko dëgg Yàlla du ci mel nii na ci sawar déglu sa kàddu. Ku mel ni ñun ñi nga xam dañu nekk ay étudiants, nekk di jàng lu ci bari nasaraan, ku xam nasaraan xam ni xaw na jege ak réer bu la Yàlla dimbaliwul. Kon nga am koo xam da ngay tegtaloo ci moom, am chance jàkkaarloo moom nii, nga xam mën na la tudd jaar sa tur wala wax la nga xam ne yow mii lay waxal, kooku foog naa ni dañ koy occasion la boo xam ne il faut ñu saisir ko ñun étudiants yi. Di la wax tamit ni la ñii ay étudiants la, mais bàyyiwuñu diine ji gannaaw. Université bu ñu dem, bu ñu mënee sept personnes, cinq personnes, trois personnes, moo xam ne bu mu toll, ñu nga fay jéem a taxawal dara ngir diine ji. Amuñu complexe ni ñoom ay laayeen lañu, ñu engagé wu lañu, waaye nag engagement xale mag moo koy jiite, mag moo am xam-xam moo koy jiite. Kon yaakaar naa jotaay bi kàddu yi ci ëpp solo ñu ngi koy xaar ci yow. Ñu ñaan Yàlla jotaay bi bañ a nekk suñu ci jotaay. Ñu ñaan tam bu ñu fekkee jàmm, képp ku étudiant wala élève Ñu ñëw fii parce que yaa koy wax ci sa wax sa way naan ko xam li ma xam ci maam Seydou te méngoo leen turu Baye Laye. Mais tamit wax dëgg Yàlla ñun ñu leen xam leen fréquenté ci gën a tuut tànk sax, macha Allah, suñu valeur suñu yéen léeg-léeg. Kon ñu ngi lay jàpp daal sa baay ya ñu Sëriñ Abdoulaye moo toog, ñu Baye Ousseynou moo toog, ñu sa mag yi ñoo toog. Wax dëgg Yàlla doy nga ñu ci biir ak ci biti. Du ñu fàtte daaw li ñu defal Ndar, ñëw ko def ko conférence ba boo xam ne ba léegi gars yi ñu ngi koy waxtaane, teg ko ci xam-xam, teg ko ci sell, teg ko ci macha Allah. Daal sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal, lay ñaanal bu baax a baax a baax. Xam naa étudiants yi nag lii la bëgg ci yéen. Bu ñu nee sëriñ bi soxla nañ ay conférence rek, ah nga ne étudiants yi maa ngi nii. Ndax lan? Dafa am loo xam dañ koy étudier thème, dañuy xool thème, xool bii moom diw moo ci doy. Ndax étudiant sëriñ bi dafa xaw a doy waar, dafa yéeme. Bu la dégloo rek xam na yow fa ngay waxee. Dañu ut ay thème nag di ko jox ci sëriñ yi wala ñu ko jox ci borom xam-xam yi. Kon loolu moom ñu ngi la koy ñaan bu baax a baax. Bu étudiants yi leen fëgg bunt bi rek, nee leen marhaba bikum, ñëw leen. Waaw, lu ñu bëgg, lu ngeen bëgg rek nee la ko def bu soobee Yàlla. Ndaxte yéen la ñuy bëggee dëgg dëgg, wax ko dëgg Yàlla, surtout nag yow, parce que dafa am mag ñi luñ ma wax loo xam ni peut-être dañ ëpp ci ma wax ci rajo, mais mag ñi dañ ma ko wax ci yow loo xam ni lu am solo la, ama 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 solo, loo xam ni peut-être moo waral lii yëpp am. Ñu leen di ñaanal, di ñaan Yàlla loolu Yàlla nekk sa buur, Yàlla nekk sa buuru njaboot, Yàlla nekk sa buuru ay sët. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñëwul ma jéggulu présenté waat Ibou Seyni, mooy président amicale des étudiants Layène. Doomi Cheikh Mbacke la. Cheikh Mbacke doomi Baye Mamour Jaxate la, moom lañ tudde Sëñ Touba. Cheikh Mbacke maam Mamour Jaxate moo jur Ibou Seyni mii muy ab taawam. Dafa jar a leeral ci mbooloo mi, ñu xam ni maam Seyni ngoog, maam Mamour ngoog. Kon doon ko jotoon ay kàddu li ci def, kon Cheikh moo ñu koy leeral.
Jërëjëf président délégué. Dañuy jox kàddu gi sëñ Cheikh Mbaye Ndiack mu wax ci turu waa CORSER.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñoo leen di nuyu, di leen ziar, jiite nuyoo bi nag ak ziara bi sunu sang bu baax bi ci Yoff, Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye, xalifatul muslimin. Yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér. Ginnaaw loolu, ci turu waa Maasu Korteer, Serigne Ousseynou Laye, waa Maas bi ñoo ko amee njukkal, ndax Chérif bëgg na leen, fonkoon na leen, du wax lenn te boole leen, du jëf lenn te boole leen. Kon waa Maas bi ñoom ñëpp ñu ngi àndoo di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo man, Yàlla na ko teeru te teral ko, tabal ko àjjana ci gën a kawe, te yéexanoo taas ci barke. Yàlla na réccu lu fi doon def, Yàlla na àllaaxira di noflaay. Ginnaaw loolu, ñu gën a remercier waa Farlu ci diine. Xale yi ñu baax lañu, comme li ngeen wax ci Maguette Seck bi. Xale ku mag kuñ ci daje ci waa Mass bi dana jox njukkal wala jox la yar, teggin, yëg. Loolu am na lu am solo. Te wala dañuy wax ne yëg mooy teraanga bi njëkk, mooy bu mujj. Koo yëg rek teral nga ko. Kon xale yi, waa Korteer nee na ñu ngi leen di ñaan, ku ci nekk yaa xam li nga bëgg. Bu gënee, yal na ko Yàlla def, bu gënulee, yal na ko Yàlla wëlbati mu gën. Kontaan na ci yéen, bëgg ci yéen, yal na Yàlla kontaan ci yéen, bëgg ci yéen. Ginnaaw loolu, Serigne Cheikh waa Mass yi nee na dañ koy defal mention spéciale, ndax Serigne Cheikh, ku gàtt xel rek da nga yaakaar ni yow la bëgg. Ku mu gis rek jox na la cër ba mu mat sëkk, mu jël yar, teggin, te doo ko nekk tey doomam sanga woon. Kon Cheikh, waa Mass bi nee nañu yow it li nga bëgg yaa xam, bu gënee yàlla ko Yàlla def, su gënul yàlla ko Yàlla wëlbati mu gën.
Yàlla doolu sa xam-xam, doolu sa ubbee, doolu sa sutura, doolu sa xéewal, defal nu ko, defal ko jullit ñëpp ci barke Maadi bi. Ko maas bi nag dañoo waxoon ëpp na ko, waaye comme toogaay bi dafa xaw a yàgg te sëriñ bi dafa yàkkamti, ñu yemale ko foofu rek, di gërëm ñëpp, di santaat ñëpp. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Kirama sang bi nee na nga jóg. Allahumma salli ala.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, salli wa sallim ya Rabbi, salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, salli wa sallim ya Rabbi, salli ala Muhammad.
Bilaay walaay. Bilaay walaay, dama gisul ku mel na maam Limaamu Laay ci dégguma ci wax ni Yàlla moo ma yoon na moo ko wax noonu ko.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, salli wa sallim ya Rabbi, salli ala Muhammad.
Bilaay walaay, yaa Yàlla yegg naa yi ñoom moo leen gërëm yi gëm naa teg ci ne werante naan loolu seydi tedd na.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, salli wa sallim ya Rabbi, salli ala Muhammad.
Yaay walaay,
Ñëpp déglu. Sang bi nee na xanaa sant Yàlla rek. Ginnaaw bismillahi rahmani rahim. Sang bi nee na julli ci yonentam xayru xalqilaahi. Sang bi nee na di ñaan jotaay bi Yàlla na ko Yàlla boole ci jotaay yamu nangu. Sang bi nee na di ñaanal xalifa bi mu yàgg fi lool. Baye Abdoulaye Yàlla na fi yàgg lool te am wér. Sang bi nee na Yàlla defal ko nag kilifa diine yëpp. Yàlla na ko Yàlla defal jullit ñëpp. Sang bi nee na maa ngi nuyu mboolem ko fi teew, rawatina sunu waajur yi nekk ci ginnaaw, muy waa Corsair, mu koy teg ci loxo Baay Jaag, mu jottaleel ko sama baay yëpp, di leen wax ni sang bi nee na sunu xol sedd na lool ci ñoom. Sang bi nee na ñëpp na seen diggante ak diine yi, waaye seen diggante ak Chérif Ousseynou Laye, Yàlla na ngeen fi yàgg lool te am wér. Sang bi nee na may jël nuyoo yi teg di ko teg ci diaspora bi. Sang bi nee na bu ma ko tegee ci loxo Seydi Thiaw, matale na Afrique ak Europe ak Amérique ak Asie ak Australie. Sang bi nee na mu doon cant bu mag. Sang bi nee na wëlbatiku ak rek di jël cant farlu ci diine ji ak waayu Seydina Isa di ko teg ci loxo Libaas colonel ak sëriñ yëpp. Sang bi nee na mi ngi leen di gërëm, di leen sant. Waxtu wee xat. Sang bi nee na di yëkkati ay gërëm ak i ñaan di ko teg ci loxo amical des étudiants layènes ak élèves yi, waaye di ko teg ci loxo seeni mag Badou Gadiaga, Alaaji Lamin, Libaas, ci seen loxo la ko Serigne Cheikh di teg, ñu teg ko ci loxo Ibou Seyni, mu jottali ko njaboot gi yëpp. Sang bi nee na am na loo xam ni man mën naa ko bindee, mën naa ko seede. Sang bi nee na dama ko dund ak gaa yu baax yii ci seen diggante Chérif Ousseynou Laye. Ku déglu Yàlla na fi yàgg. Sang bi nee na bàyyi Chérif Ousseynou Laye li ma wax léegi, Yàlla ko def ci xolu nit ñi. Boo limee koo namm, amaana te gisoo ko, gis foto, amaana foto ba amul la fàttali, waaye Chérif Ousseynou Laye dafa dee ci xol yi, moo tax kenn mënu kaa fàtte. Dafa bëgg. Sang bi nee na léegi bi may bind, maa ngi wax ne Ci moom.
Lii wane na ko.
Lii wane na ko.
Nit ànd naa nit mu dem bàyyi ko wan ko gannaaw.
Nit ànd na nit kooka dem bàyyi ko mu wan ko ginnaaw.
Waaye gaa yu baax yi du ñu wor mukk.
Waaye gaa yu baax yi noonu woor mukk Chérif Ousseynou Laye.
Li may tëje sama wax nag,
Sang bi nee na li may tëje sama wax nag,
ma koy dénk sama bopp,
ma koy dénk sama bopp,
di ko dénk étudiant yi
di ko dénk étudiants yi
ak mboolem ku fi teew.
ak mbooloo ku fi teew.
Baatu étudiant
Baatu étudiant
dafa yaakaar,
dafa yaakaaru,
dafa am lu ñuy séntu ci moom.
dafa am lu ñuy seet ci moom.
Yaakaar nañu sax
Yaakaar nañu sax mu yor réew mi
mu yor réew ci ñuy yor réew.
wala bokk ci yor réew mi.
Kon nag
Sang bi nee na kon nag dafay laaj base, ñu war a ràññee
dafay laaj base ñu war a ràññee xaakim ak aalim.
xaakim ak aalim bokkunu.
Li kulli xaakimin
Li kulli xaakimin aalimun
alimun wa laysa li kulli aalim
wa laysa li kulli aalim xaakim alxakim.
xaakim aw xakim. Xaakim
Sang bi nee na xaakim day ëmb aalim, waaye aalim kese mënul ëmb xaakim.
day ëmb aalim, waaye aalim kese du ëmb xaakim. Ku ñu tagg
Sang bi nee na ku nu takk te da nga am xam-xam,
ne da nga am xam-xam, sa xam-xam bu teguwul ci ñett
sa xam-xam bu teguwul ci ñett amoo xam-xam.
amoo xam-xam. Bu njëkk bi mooy lan?
Sang bi nee na bu njëkk bi mooy lan?
Ku ñu ne da nga am xam-xam
Ku ne da nga am xam-xam te ràññeewoo li Yàlla bëgg ak li mu tere nga moytu ko, amoo xam-xam.
te ràññeewoo li Yàlla bëgg ak li mu tere nga moytu ko, amoo xam-xam. Ku ñu ne da nga am xam-xam te nite nekkul ci yow, li nite laa doo ko def, amoo xam-xam.
Ku ne da nga am xam-xam te nite nekkul ci yow, li nite laaj doo ko def, amoo xam-xam.
Kon boo amee xam-xam ba pare,
Kon nag sang bi nee na boo amee xam-xam ba pare, muy boobu ma wax, ñett yi, ñeent yi doo ko moy.
muy boobu ma wax, ñett yi, ñeent yi doo ko moy. Bu njëkk bi, sa digganteeg sa borom,
Bu njëkk bi, sa diggante ak sa borom,
da ngay jël say responsabilité,
da ngay jël ses responsabilités, xam ne kenn moomu la, moom moo la moom, nga jaamu sunu borom.
xam ni kenn moomu la, moo la moom, nga jaamu ko. Ñaareel bi, sa digganteeg sa bopp,
Ñaareel bi, sa diggante ak sa bopp, bu la kenn yeb
bu la kenn yab ak lu mën a xew, bu la kenn yab.
ak lu mën a xew, bu la kenn yeb.
Boo amee, boo ñàkkee, boo feebaree, boo wéree, bu la kenn yab.
Boo amee, boo ñàkkee, boo feebaree, boo wéree, bu la kenn yeb.
Pour ñu yab la mooy nga def loo warul def.
Pour mu yeb la mooy nga def loo warul def.
Boo defee loo warul def, bu amuloon ci yow yoon, dina am ci yow yoon.
Boo defee loo warul def, bu amuloon ci yow yoon, dina am ci yow yoon.
Ñetteel bi, sa diggante ak nit ñi.
Sang bi nee na ñetteel bi, sa diggante ak nit ñi.
Maa ngi ci xaakim ba tey,
Maa ngi ci xaakim ba tey de.
ku am xam-xam, sa diggante ak nit ñi, boo manul jariñ.
Ku am xam-xam, sa diggante ak nit ñi, koo mënul jëriñ bul ko lor. Dëgg la.
Ñeenteel bi, sa diggante ak àdduna,
Sang bi nee na ñeenteel bi, sa diggante ak àddina, da nga ko war a tabax.
da nga war a tabax. Da nga judd fekk ñu tabax ko.
Da nga juddu fekk ñu tabax ko.
Boo mënul tabax, bul yàqal.
Boo mënul tabax, bul yàqal fi ne. Dëgg la.
Yéen nag ay yaakaar ngeen,
Sang bi nee na yéen nag ay yaakaar ngeen,
dañu leen di ñaanal parce que diine ji daf leen soxla.
dañu leen di ñaanal parce que diine ji daf leen soxla.
Yàlla na Yàlla may leen fan wu gudd,
Yàlla la Yàlla may leen fan wu gudd, may leen wér, may leen sutura, yokk seeni xewal.
may leen wér, may leen sutura, yokk seeni xéewal. Chérif lii rek la bëggoon.
Chérif lii rek la bëggoon.
Chérif man day jàng naa ci moom la ma Sëriñ Ablaye waxoon, moom la ko appliqué, doon ko dund.
Chérif, man lay jàng naa ci moom la ma Sëriñ Ablaye waxoon, moom daf ko appliqué, doon ko dundee.
Sama baay daf ma wax doom magi kese bu ñu la woowee association,
Sama baay daf ma wax ni doom magi kese bu la woowee pour association bul bokk,
ndawi kese,
ndawi kese bul bokk, góori kese bul bokk, jigéeni kese bul bokk.
góori kese, jigéeni kese.
Sang bi nee na ma lay dénk nag mooy fi may tëjee wax bi.
Fi may tëjee wax Dafa am ñett yoo xam ne
Dafa am ñett yoo xam ni moo nekk ci jeunesse bi.
moo nekk ci jeunesse Ma bëgg ñett yooyu ñu étudier ko.
Ma bëgg ñett yooyu Ñu étudier ko.
Mooy xale yi tey dañu bari xam-xam.
Xale yi tey Dañoo bari xam-xam.
Waaye dañu am fit.
Waaye dañoo am fit.
Dañu bari xam-xam.
Dañoo bari xam-xam.
Am fit.
Am fit.
Dëgër bopp.
Ba pare dëgër bopp. Dëgg la.
Wala déet?
Looloo am. Looloo am.
Dañu bari xam-xam.
Dañoo bari xam-xam.
Dëgër fit.
Bari fit.
Dëgër bopp.
Ba pare dëgër bopp.
Ma bëgg.
Sang bi nee na ma bëgg.
Téye leen xam-xam.
Téye leen xam-xam bi.
Téye fit bi.
Téye fit wi.
Bàyyi dëgër bopp.
Te ngeen bàyyi dëgër bopp bi.
Weccee ko.
Weccee ko.
Ak équilibre.
Ak équilibre.
Bu équilibre ñëwee rek.
Bu équilibre ñëwee rek.
Ñëpp ñu dem.
Ñun ñëpp ñu dem. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Tàllal leen loxo yi. Amin, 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 amin. La ilaha illallah.